Mi ngi noonu Kabula. Kabula ngi noonu di ñëw. Amadia ndeysaan, Amadia ñëw na, yegsi na. Waaw, yegsi na bu yàgg. Yegsi na bu yàgg moom Amadia. Ndeysaan, Bébé Ouflé ngi noonu di yëngal stade bi. Ah. Kan si?
Bébé Oufli.
Sey Jàmbaar.
Mu ànd ak Sey Jàmbaar wala?
Sey Jàmbaar am na, ànd na mbër Caatu Ambiskat.
Ambiskat, Ambiskat.
Waaw, Caatu Ambiskat. Waaw, bu Parcelle. Ikiri Jàmbaar. Ah.
Espoir yoo xam ne tey nan nañoo mobiliser de. Nan nañoo mobiliser parce que Djily Production dafa xam booy yi.
Jili ndaanaan la.
Am na si ñoo xam ne dëggal noonu la fa demee.
Jili ak Méta Booy yi fi tëgg yëpp moo leen tëgg mbapat.
Jili Méta kii Bouye Kan Kan Production. Ah non, nañ leen bàyyi xel. Yàlla leen Yàlla.
Caatu Ambiskat daaw ñëw na fi, ay patron Ndiago ñëw nañ fi.
Noonu la fa demee.
Ay trompe.
Gis nga.
Ñoo ñëpp daaw ñëw nañ fi yëngal ci mbapat.
Tey dañuy doorante.
Te tey ñoom tey ñoo nañ ci ren ci bëre.
Avec frappe la.
Mi ngi noonu. Waaw, 11e journée de la saison ndeysaan Serina. Waaw, arbitre bi sifflé na.
Combat année 2026.
Waaw, premier combat. Non, année 2026, le 1er janvier amoon na. Serina yaa ngi jaawale. Attention, daw na jël ko, daw na jël ko moom Kabula. Kabula jël na ko, Kabula jëli na ko. Loo bëgg? Waaw, attention. Kabula, attention, Ada bu Ndaw, Kabula, ñoom ñaar. Waaw, Boy Jaw moo ko bëre ak Kirikou. Boy Jaw daan ko, Boy Jaw daan ko.
Combat général Malika face à kii di Alioune Seye numéro 2.
Waaw, ndeysaan.
L'arène nationale.
Boobu nekkoon premier combat ci 2026 bi.
Waaye tey Djily.
Kon tey mooy attention.
Organisé. 11e journée de la saison 2025.
Kabula mooy wan ginnaaw noonu Ada bu Ndaw.
Ñoo war a bëri grand combat bi. Ñoo ngi toll ci premier combat de la soirée.
Attention.
Face à Ada Fass bu Waalo. Ada bu Ndaw.
Premier combat de la soirée moo nekk noonu. Attention, Ada bu Ndaw loolu lay bëgg a def.
Kabula, Ada bu Ndaw.
Kabula, Ada bu Ndaw. Kabula, Ada bu Ndaw, ñoom ñaar. Ada bu Ndaw ngay dóor ci suuf. Attention. Ada baa du la jox avertissement. Abi waa na leen ci digg géew bi. Abi waa na leen ci digg géew. Waaw, avertissement. Waaw, parce que boo xoolee Kabula mooy tenté action. Ada di reculer. Waaw, moo ëpp maas. Waaye nag ëpp maas ak doole est bokk na. Voilà, attention. Jàppante waat nañu ñoom ñaar. Bépp na batu oom yo. Jugaan nañu ñoom ñaar. Attention. Ada bu Ndaw, Kabula. Ada bu Ndaw, Kabula. Ada bu Ndaw, Kabula, ñoom ñaar ñoo nekk noonu ci biir géew bi. Abi baa ngi wax, mi ngi wax Kabula. Kabula daa mel ni dafa ndee ngeen taxaw. Kabula, Ada bu Ndaw, attention. Caxabal na ko mu moy. Waaw. Kabula, Ada bu Ndaw ndeysaan. Waaye Ada Fass bu Yoff ñëwagul. Ada Fass bu Yoff ñëwagul. Ci kanam lay bëree. Attention. Kabula ak Ada bu Ndaw ñoom ñaar ñoo nekk noonu ndeysaan. Attention. Kabula caxabal ba wala. Kabula moo tent moo ñu woon ginnaaw. Ada bu Ndaw, Ada bu Ndaw. Waaw. Yow sa xel mi naqari na de. Kabula. Kabula moo tent. Kabula. Xanaa yore programme bi. Attention, attention, Kabula daan na ko. Kabula daan na ko. Waaw, Kabula daan na ko. Kabula daan na ko ndeysaan. Premier combat de la soirée moo nekk noonu ndeysaan. Combat Bébé Jackson bi amul. Ndeysaan. Kabula daan ndeysaan, da ko jël plaqué ko daw ak moom. Daan na ko jël bu rëy. Jël bu amul benn werante ndeysaan. Mi ngi noonu di ko encouragé ndeysaan moom Kabula. Ndeysaan daan na Ada bu Ndaw. Kabula daan na Ada bu Ndaw ndeysaan. Ada bu Ndaw ngi noonu di jégalu ay supporteram, daa mën a bëre ndeysaan.
Am dugal ci bon. Kuy woote noonu? Maa ngi ci làmb ji ngay woote ndeysaan, mënuma laa wuyu, stade bi daa bëri bruit ndeysaan. Waaye leen boo partagé leen ma live bi mu yéeg ndeysaan. Premier combat bi moo jeex noonu, doon dox ci diggante Kabula ak ki nga xam ne moom mooy Ada bu Ndaw. Kabula moo am ndam ci kaw Ada bu Ndaw.
Sa waaj yaa wóor borom gerte.
Ndeysaan mi ngi noonu, premier combat bi jeex na. Ñu ngi woote li nga xam ne mooy deuxième combat de la soirée bi. Deuxième combat bi kan la war a doon? Ma xool programme bi. Ndeysaan Ada bu Yoff mooy nekk noonu.